Nga xam ne kon man nga ne diine ñetti xaaj la. Benn bi mooy gëm, ñaareel bi mooy wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf, ñetteel bi mooy looy def Yàlla kese tax te nga sàmm ca teggin ya nga xam ne moom la Yàlla taamu ca loola. Moo tax mu ne diine mooy yett yooyu. Boo jàppee ci yett yooyu kon jàpp nga ci buum yu dëgër yoo xam lu yàgg-yàgg du dog. Muqaddamatul lii luñ jiital la, man na it muqaddimatul lii aji jiitu la minal usuli ci cosaan ya, mu'inatun bu di aji dimbalee fi furuhiha ci seeni bànqaas xal wusooli ci àgg ga. Tey bëgg a dugg ci fiq mooy bànqaas yi. Mu ne balaa dugg ci dëgg-dëggi fiq bi mu am lu mu ko tàmbalee loo xam ne boo ko xamee dana la dimbale ci booy jàng fiq bi nga mën koo xam bu baax a baax, ndax ci ngay xamee bi nee nangam farata la, mbaa nangam sunna la, mbaa nangam luñ sopp la, mbaa nangam lu araam la, mbaa nangam ak nangam lan lañ ci jublu. Alxukmu atte fi sharhi ci yoon, xitaabu rabbina mooy waxantew sunu boroom, al muqtadi bay aji sàkku fi'lal mukallafi jëfi mukallaf, uxtunan na nga xellu bi talabin ci ak sàkku, aw idnin wala ak digle. Iznu dañ koy firee ndigal rek, waaye mooy maye autorisation, maanaam maye ndigal ci sañ loola. Bu ñu nee rek àtte ci yoon mooy Yàlla mi nga xam ne moo sañ a tëral àtte, mu daldi tëral àtte ne mukallaf na aw ci lii ma ko tëralal. Inil xukmu illa lillah, Yàlla képp moo am sañ-sañu xàllal jaamam ñi ay àtte yoon yoo xam ne ca la ñu war a aw. Kon nag lépp lu Yàlla àtte rek mukallaf war caa jàpp, loola mooy àtte bi yoon. Bi talabin aw idnin da ci wane ne Yàlla àtte ba mu àtte bëgg mukallaf jaar ca mën naa doon talab. Talab mooy sàkku ci mukallaf mi mu def nangam, mbaa sàkku ci mukallaf mi mu bàyyi nangam. Sàkku ci mukallaf mu def nangam, def ga léeg-léeg mu nekk lu war, léeg-léeg mu nekk lu ñu sopp. Sàkku ci mukallaf mu bàyyi nangam it, bàyyi ga léeg-léeg muy bàyyi gu war ñu ko. Te mooy lépp lu Yàlla araamal ci mukallaf mbaa muy bàyyi gu ñu sopp rek, niki lu ñu sib, lu ñu sib dañoo sopp rek nga bañ koo def, waaye boo ko defoon lu la ci bindal bàkkaar. Aw izin ji nag mooy Yàlla may mukallaf mi ne ko nangam day sañ nga ko, loolu nag mooy lu ñu daganal. Niki mu am yëfam yoo xam ne sañ na koo jaay, daal di koy jaay, mbaa sañ na koo maye, daal di koy maye, mbaa sañ na caa sopxandikoo neneen, mu sopxandikoo ca neneen. Kon àtte yoon mën naa nekk lu ñu sàkku ci mukallaf mu def ko, mbaa ñu sàkku ci moom bañ koo def. Mën naa nekk itam luñ ko may ndigalul am nga sañ-sañu def ko, kenn aaye wula ko. Aw bi wadayin wala ci ak tëral li sababin ñeel sabab, aw shartin wala ab sart, aw di manhin wala boroomuk tere. Attey yoon yi am na ci yoo xam ne dañu leen a teg ci kaw sabab, am na ci yuñ teg ci kaw chart, am na ci ñu teg ci kaw lu koy yëkkati, mooy aw di manhin ji mu daaneele. Lu ñu teg ci kaw sabab mooy loo xam ne su sabab sa amee àtte ba am, waaye bu sabab sa ñàkkee àtte ba itam ñàkk. Niki daganuk lekk xeeti juri kër yi, daganuk lekk Xar mbaa bëy mbaa nag mbaa gëléem ak yu demee noonu am na sabab, te mooy rendi. Rendi ga mooy tax dagan nga am. Su rendi ga amut, ni ki dafa medd, dagan ga du amati. Loolu mooy lu ñu teg ci kaw sabab. Bu sabab ba amee àtte ba am, bu sabab ba ñàkkee àtte ba ñàkk. Aw charti nag mooy àtte ñu teg ci charte, mooy bu charte bi amul moom àtte ba mënta jaar fenn ba am. Néew nu nag bu charte bi amee rek àtte ba daal di am, waaye mën nañoo dogu ci ne moom bu charte bi amul rek àtte bi moom du am. Ni ki wérug julli dañ koo sart ci laab, nga xam ne mën nañoo dogu ci ne bu laab amul rek julli wérut, waaye nag mënees na amuk laab te du tax nga amuk julli, ndax mën ngaa amuk laab te julli woo bay amuk julli, mën ngaa amuk laab julli itam leneen yàq julli ga te julli ga wér lu bokkut ak laab ga. Aw gi man hin nag mooy bi ci mujj, mooy am na àtte yoo xam ne bu ko yoon tëralee itam am na lu koy teggi, mooy bu loolu ñëwee rek daal di teggi àtte ba. Niki jigéen bu ñu waralee ci moom julli mbaa woor itam am na lu koy teggi si, te mooy gis baax muy dereti mbërëg, dereti regal wala gis dereti wasin. Saa yu gisee rek dereti mbërëg mbaa dereti wasin, war gañ waral lañ ci moom julli mbaa woor dal nay teggi ko. Nga xam ne kon saa yu deret ji amee rek dal di yëkkati waruk julli mbaa woor, waaye taxul nag nu wax ne saa yu setee ci deret rek julli dal di koy war mbaa woor dal di koy war, ndax mën naa set ci deret ba noppi te fekk waxtu julli jotagut, kon julli du ko war, wala fekk jamonoy koor jotagut te kon woor du ko war. Dañuy wax ne as-sababu ma yalzamu min wujudihi al wujudu wa min adamihi al adamu li daatihi ka zawali shamsi li wujubi dhuhri matalan. Ashartu ñu ne ma yalzamu min adamihi al adamu wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li daatihi ka tamaamil xawli li wujubi zakati wa kat tahaarati li sixati salaati. Almaani'u ma yalzamu min wujudihi al adamu wala yalzamu min hadamihi wujudun wala hadamun li daatihi kal xaydi li wujubi salaati. Aqsaamu xukmi sharhi xaaji àtte bi yoon xamsatun juróom la, turaamu yooyu def na leen sàkku. Fardun te mooy farata, wa nadbun akuk sopp, wa karaahatun akuk sib, xaraamun ak aji araam, suma ibaahatun topp ak daganal. Nee na àtte yoon nag mën nga koo jàppe juróomi xaaj. Benn yoon ne lii farata la, mbaa lii lu araam la, mbaa lii lu ñu sopp la, mbaa lii lu ñu sib la, mbaa lii lu ñu daganal la. Mu daldi lay firil yooyu luñ ci jublu ne fa ma'muurun lu ñu digle jusima lool dogoof na ca, fardun moo di farata, wa duunal jasmi bu yéesee ak dogu, maanaam bu andul akuk dogu, man doobun mooy lu ñu sopp, wusima lool màndargaaleef na ko. Dunnax yi boroomuk tere rekk yem ca, makruhun mooy lu ñu sib. Wa ma xat min bu àndeeku war nag, xaraamun moo di aji araam. Ma zoonu wajhayhi lu ñu digle yaari anamam ya, mubaaxun moo di lu ñu daganal. Daali tamaamun ak mat la. Nee bu ñu nee nangam farata la Mooy loo xam ne dañ la ko digal te dogu ci nga def ko, nga xam ne soo ko defee am tuyaaba, waaye soo ko defut am bakkaar. Bu dee nag lu ñu la digal waaye doguwuñ ca, nga xam ne soo ko defutoo nit doo ci am bakkaar, soo ko defee nag ñu fay la ci tuyaaba, loola mooy mandoob. Lu ñu sopp mooy loo xam ne dañoo sopp rek nga def ko, boo ko defee am tuyaaba, waaye soo ko deful itam ñàkk gaa def doo ci am bakkaar. Lu ñu sib nag mooy loo xam ne dañ la ko tere waaye doguwuñ ci ne faaw nga bàyyi ko, dañoo sopp rek bàyyi ga, nga xam ne soo ko moytoo xam ne gënut, ñu bindal la tuyaaba ci moytu ga nga ko moytu bañ koo def, waaye nag boo songoon def ko itam du tax ñu bindal la ca bakkaar. Lu araam nag mooy lu ñu la tere ba noppi dogu ci tere ga, mooy boo ko defee rek dal di am bakkaar. Soo ko moytoo nag ndax xam ne lu araam la, nga moytu ko ngir Yàlla, ñu bindal la ca tuyaaba. Maanaam lu araam mooy loo xam ne moytu ga ngir Yàlla ca la ñuy amee tuyaaba, waaye nag ku song def ko dal di am bakkaar. Lu dagan nag mooy loo xam ne sañ ngaa def sañ ngaa bàyyi, ni ki loo xam ne yaa ko moom, sañ nga koo jaay sañ nga koo bañ a jaay, sañ nga koo maye sañ nga koo bañ a maye. Mbaa lekk goo xam ne dagan na ci yow, bu la neexee lekk bu la neexee bàyyi. Loolu nga xam ne nag moo dagan rek yem ci, yéene mën na koo soppi ak jaamu Yàlla. Ndax lekk ak naan buñ ne dagan na itam, soo ci fasee yéene am ak wér ak kàttan ba mën a jaamu Yàlla, lekk ak naan nga daal di soppiku ak jaamu Yàlla. Yi dagan yépp noonu la mel, yéene ju sell ja mën na koo soppi ak jaamu Yàlla, mu daal dugg ci mandóob. Wal fardu farata xismaani ñaari xaaj la, kifaayatun fardu kifaaya wa aynun ak faratay jëmm. Farata dafa def ñaari xaaj, faratab jëmm ak faratab kifaaya. Faratay jëmm mooy lu ñu farataal loo xam ne jëmm ju ne moo koy defal boppam, waaye bu ñëpp defee ba mu des moom it du tax jaanam wàcc. Mel ne julli juróom kenn ku ne dañuy sàkku ci yow nga def ko, bu ñëpp jullee te yow julli wooyu du tax nga amul julli, du tax julli wàcc la. Faratay kifaaya nag mooy farata joo xam ne bu ñenn ña defee rek yóbbaale ña ca des, ña ca des seen jaan wàcc na. Mel ne sang ab néew ak sang ko ak jullee ko, yooyu yëpp lu ci nekk faratay kifaaya la. Bu ca ñenn rek taxawee mu doy, bu ko ñëpp bokkee seetaan nag ñëpp bokk am bakkaar. Wa yashmalu dana làmboo al mandoob mandoob sunnatan sunna bi zeyni ànd ak yile yaar. Al mandoob day firi lu ñu sopp, mu ne moom nag soo ko waxee te jàkkaarle ko ak baatub al fardu farata, su boobaa lépp lu bokkut ak farata rek dugg na ci mandoob, nga xam ne kon baatub mandoob dana yóbbaale sax sunna ak la ngay wax naafilaak la ngay wax raxibatoog yépp dana dugg ci baatub al mandoob. Bu fekkee da ngay jàngale foofu nag di fa tudd farata ak sunna ak yooyu nag ba tudd mandoob, kon boo weesoo farata ja ak sunna ja la ca mandoob door di topp. Ni ki booy jàngale julli di wax ne nangam farata la ci julli, nangam sunna la ci julli, jàll ne nangam mandoob la, kon yooyu jamono farata moo féete kaw sunna topp ca mandoob féete suuf. Bu ñu tuddee nag baatub almandoobu te jublu ci rek lu bokkut ak farata, bañ ne ambaale na sunna, xamal ne kon sunna it day soppiku yaari xaaj yu bokkut. Sunna yi jenn jëmm ju ne ak sunna su nekk kifaaya. Sunna yi jenn jëmm ju ne mën nga koo misaale wetar. Wetar sunna la soo xam ne mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër, waaye jenn jëmm ju ne Da koy def door koo am, waaye bu ñëpp wetaree te wetaroo du tax nga am wetar. Sunnas kifaaya nag mooy lu mel ne liqaam ci bu fekkee mbooloo mu góor dañoo tase di julli, bu kenn rek liqaamee dal nay doy, yóbbaale na ña ca des.
Kitaabu tahaarati lii mooy téereb laab. Laab lay bëgg a njëkk a wax ndax julli moo gën a màgg ci lislaam gannaaw gëm Yàlla, te julli balaa baax laab da ko jiitu. Kon nag mu njëkkee laab. Faslun wa taxsulu dana amee at tahaaratu laab bi maa in ci am ndox salima moom mucc na minat taxayuri ci soppikoo bi shay'in ci dara. Laab nee na ndox lañ koy defee, bu ndox amul nag mbaa ñu am ngànt nag ñu door a tiim. Ndox ma ñuy laabe nag moo xam dindi sobe la, moo xam jàpp la, moo xam sangu farata la, day nekk ndox moo xam ne soppikuwut ci melo, soppikuwut ci xet, soppikuwut ci couleur. Lañu bañ mu soppi ko nag mooy loo xam ne moom ndox amuñu genn jote, nga xam ne bu soppee ndox rek saba ba leen boole, waaye moom ndox jotewuñ dara. Lu mel noonu bu soppee ndox moom ba mën koo xàmmee ci xet wala ci cafka mbaa ci couleur, jeex na, dee su ko mën a jaamooti Yàlla niki dindee ko sobe wala jàppee ko wala sangoo ko farata. Isa taxa yara ndem soppikoo na bi najisin ci sobe turiha kon tuureef ko, aw taahirin wala mu soppikoo ci lu laab xaddu saluha kon yiw na li aadatin ñeel aada. La soppi ndox ma bu fekkee day sobe niki ay xayta moo ca dem wala sàngara wala deret, xeeti sobe yooyu, bu soppee ndox ma ñu mën koo xàmmee, kon ndox mu dañ koy tuur ba noppi ndab la ko defoon sax boo ko yittewoo nga raxas ko njëkk door caa jëfandikuwaat. Bu fekkee la soppi ndox ma nag lu laab la, mel ne café moo ca dem wala suukar wala attaaya ak yu demee noonu, kon ndox ma mën nañu ko jëfandikoo ci aada, mooy naan ak togge ak sangoo sangum toilette, sangoo sangum saabu ak fóoti yére yoo xam ne amul sobe. Illa ida lazimahu ndare ndem taqoo naag moom am na yax buy bind illa ida lazamahu, waaye ñoo bokk menn prix fil xaalibi ci aji not ja, mbaa boog nga ne ca la gën a not muy ca la gën a bari. Ka maxarati niki saleeñ, saleeñ mooy ban bu xong cooy, fa mutlaqun kon ndoxum mutlaq la, ka zaibi niki aji ruy. Day leeral ne bu fekkee la soppi ndox ma kat mëneesu ko woon a moytu, Yàllaa ko booleeg ndox, mel ne suuf moom Yàllaa ko booleeg ndox, boo tibboon suuf xëpp ci ndox it du tax ndox ma yàqu. Wala boog fa ñuy génnee ndox ma day ban bu xong coy, bu ndox mi génnee xong coy, mbaa ban bu ñuul kukk, bu ndox mi génnee ñuul kukk, mbaa foofa am xorom, ndox mi saf xorom, mbaa boog foofa medd dafa jege ba xeeñal ndox ma, mbaa ndox mi yàgg ba ame ay wallax njaan wala ay wert wert mbaalaa mbaal yépp rek. Lu mel noonu nga xam ne Yàllaa ko dogal ca ndox ma rek te kenn mënu ci dara, du yàq ndox ma, ndoxum mutlaq la. Loo bëgg a def rek ci jaamu Yàlla, muy jàpp, muy sangu farata, muy dindee ko sobe, mën na ko. Ba tey sax bu fekkee dafa nekkan aw donj gannaaw ga mu ruy, ne ki galaas, mu defan donju galaas gannaaw ba mu ruy defum ndox, ko it mën nga koo jaamoo Yàlla na nga bëggee. Faslun li ab dog la fii faraidil wudu'i ci faratay njàpp. Day bëgg wax nag faratay njàpp. Faraidul wudu faratay njàpp sabuhun juróom-ñaar la. Waxiye ñoom dalkun moo di ak ragg, wa fawrun akuk gaaw, niyatun ak yéene fii batihi ci tàmbaleem ga. Wal yan wi na yéene rafaxa xadasin yëkkati am toj
Aw muftaradan wala joox lañu farataal. Aw istibaaxatan wala sàkkoo daganlu limam nooin ñeel lu ñu tere xarada lool gaar na. Faratay njàpp la ne juróom ñaar la. Yow nag boo wàññi say boo njëkk a tudd yéene. Yéene mooy nga dogu ci joox faratay njàpp mi ngir Yàlla. Loolu bu la neexee yéene ko, bu la neexee itam yéene yëkkati am toj, toj ma la taxoon di jàpp, bu la neexee yéene koo yëkkati. Bu la neexee it yéene daganlu lépp loo xam ne dañ koy aaye ku jàpput, yow nga fas ko yéene man ci sa njàpp mi. Yéene jooju nag boo tolloo ca raxas kanam, raxas bu jëkk ba foofa ngay teewloo yéene ji, ndax raxas kanam mooy farata bi njëkk ci jëfi njàpp mi. Moo tax nag boo raxas kanam raxas ba jëkk foofa ngay teewloo yéene ji. Muy benn. Dafa njëkk waññi nag moom dalkun ragg. Ragg mooy bomb, maanaam bu fekkee ne sa yaram amut ab góom mbaa dara, kon faaw boo defee ndox da ngay bomb boole ci, waaye boo raayee rek bàyyi baa nga xëpp rek ndox bàyyi du doy. Da caa teg itam fawrun gaaw, dañ koy firee gaaw waaye jubluwuñ ci gaaw, dañoo jublu sësale, maanaam loo def teg ca la ca topp. Dañuy bañ nga def lee mel ne raxas kanam tàmbali waxtaan ba mu neex la, mbaa di def leen ba mu neex la nga bëgg a jàll ci raxas loxo. Loolu boo ko defee tey ko rek mu daal di yàqu. Di bu la Yàlla bindee yeex, booy jàpp mu yeex itam du wàññi dara, ndegam rek loo def teg ca la ca topp rek daal nay baax. Kon yetti farata la waxagun: yéene ak bomb gi muy ragg gi ak sësale gi tam tuddee ko fawru gaaw. Waxaslu wajhin ak raxas kanam, xasluhu aku raxasam alyadayni yaari loxo ya, wa masu rasin ak masa bopp, xasluhu ak raxasam nga arrajulayni ñaari tànk ña. Da cee teg raxas kanam muy ñeenteelu ci moom ni muy wàññee, te fekk raxas kanam moom moo jëkk ci mboolem farata yi nga xam ne dañu koy jëf, lu bokkut ak yéene rek muy farata yi jëf, raxas kanam moo ci jiitu. Bul fàtte nag ne boo tolloo ci raxas kanam, raxas ba nga xam ne moo njëkk, foofu ngay teewloo yéene ja. Bu ñu nee raxas ñetti yoon nag, daañu leeral ne raxas boo raxas te mu doy set te mat rek ba ci sës ngëneel la. Niki boo raxasoon benn yoon rek te mu daj te set, raxasu ñaareel ba ngëneel la, raxasu ñetteel ba ngëneel la. Ba ko juróomeel mooy raxas loxo yi. Raxas loxo yi ba ëmb conc ya tuuti, dana ko wax léegi. Ñaari loxo yépp bu ci nekk nga raxas ko ba ëmb conc la tuuti, farata la. Masa bopp nag mooy juróom-benneel. Booy masa bopp bi da ngay dem dellu si, dem ba nag mooy farata, dellu si ba sunna la, daañu ko wàññi ca sunna ya. Mu des benn muy raxas ñaari tànk ñi. Raxas ñaari tànk ñi farata la. Kon juróom-ñaari farata yaa ngoog. Wal fardu farata ja xamma matale na majj mahal udunayni dajewukaayu ñaari nopp ña, wa xammate matale na almirfaqayni ñaari conce ya, wal ka'bayni ak ñaari dojar ya. Bu ñu nee raxas kanam farata la, bul fàtte ne kanam gi am na guddaay, am na yaatuwaay. Guddaay bi moo tàmbalee ca jëba fa kawar baaxoo saxe, fa kawar baaxoo saxe ba ci sikkim bi mooy guddaay bi. Da tàmbalee nobbee wër ba ca nobbee nag mooy yaatuwaay bi. Na nga fexe ba matal loolu lépp bañ caa bàyyi dara dara. Bu say bët xóotee wala nga am ay ras-ras ci sab jë, wala sa bakkan copp waral fa bakkan ba tiim, ak sax boo ngebee ba say tuñ mel ni la Yàlla bindee, loolu lépp na nga ko nemmiku, raxas ko bu baax bañ caa bàyyi dara. Bu ñu nee itam raxas ñaari loxo yi farata la, dañuy jàpp ne yem ci conc la képp képp dafa xaw a jafe, kon na ngay dem ba ëmb conc la tuuti bañ a yem ci conc la. Ba tey it bu ñu ne raxas ñaari tànk ñi farata la, Say boo dem ba xaw a ëmb dojar ya tuuti, ndax ba tey jéem a yem képp ca dojar ya mën naa mu andi la coono, kon nga ëmb ko tuuti rek. Xalil na nga xalil asaabi al yadayni baaraami yaari loxo ya, wa shahara wajihin ak kawaru kanam, iza zahara ndem feeñ na al jildu derwa min taxtihi ci suufam ci ronam. Boo nee isal jildu ndem derwa zahara feeñ na, dañ koy aaye ci naxwu. Boo ne itam iza zahara ndem feeñ na, jublu ci jee nga xam ne moom ngay gis ci sa bët, door cee teg al jildu bi nga xam ne moo ko jiitu, dañ koy aaye ci naxwu ndax bañ faaxil jiitu fi xalam. Kon na ngay jàng iza zahara boo xam ne zahara bi yaa ko fi nattale mu dox diggante iza ak al jildu, waaye loolu nag ci ñuy gëstu naxwu rek lay ëppal solo. Daa wax ne baaraami loxo yi ni ko Yàlla bindee, baaraam bu nekk moroom ma dañoo teqalikoo soree. Kon nag nga xalil baaraam yi mooy diggante baaraam bu nekk moroom ma nga nemmi ko ko, raxas ko bañ caa bàyyi dara. Loolu warugar la. Am na sax ñu ko wàññi farata. Booy jàng tasawuf di ci xaar, sëñ bi daa toppoon al imaamul Xawfi wàññi xalil baaraami loxo yi muy farata. Ñu bari dañ koy wàññi warugar. Warugar mooy loo xam ne soo ko defut am bàkkaar ci ñàkk gaa def, waaye du tee la nga doon def baax na. Bu ñu nee nag farata la moom, boo ko bàyyee rek la nga doon def du baax, ndax farata boo ci bàyyee benn la nga doon def day yàqu. Ba tey it nee na sa kanam fu ca sax kawar mel na ci sikkim ba, dañuy seet ba xam bu fekkee ne kawar ga bariwut, nga xam ne boo dee xool séen fa kawar ga saxe, kon daañu war a yëngal kawar ga ba ndox ma jàll ba ca biir li biir. Waaye nag bu sikkim ba fattee kawar ga bari ba nga xamee ne boo dee xool doo séen fa kawar ga saxe, kon du aajowoo nga di ko yëngal ba ndox ma dugg ca biir. Boo awalee sa loxo ca kaw rek ak raxas cat ya nga xam ne mooy lang rek ci sikkim ba mu daldi doy. Teqale boobu nag ñuy teqale sikkim bu fat bari kawar ak sikkim bu fattut bañ a bari kawar, bu dee ci njàpp rek lay am àtte bii, waaye bu doon ci cangaayul farata moom fu kawar man di nekk mu fat ak mu ñàkk a fat des ko war a yëngal ba ndox ma dugg ba ca biir li biir.
Sunanuhu sunnaam ya azabhu juróom-ñaar la. Xaslu yadayni mooy raxas yaari loxo ya ibtidaa an ci tàmbali. Sunnay njàpp mook farata yi ñoo tolloo. Ba ci jëkk mooy booy tàmbalee njàpp nga raxas say loxo ñetti yoon ba ci tikku jara yi. Lañ ci gën a taamu nag mooy nga ber loxob ndeyjoor raxas ko yetti yoon, door a ñëw ber loxob càmmoñ raxas ko ñetti yoon bu ci ne ba fa ñuy takk montor mbaa fa ñuy takk jara. Teewul nag boo boolee yaari loxo yépp raxas ko yetti yoon tam mu baax. Boo boole woon sax yaari loxo yépp raxas ko benn yoon tam du tee sunna si moom mat na. Muy benn ci sunna yi. Waraddu masxi rësi ak delloo masa bopp ba, masahul udunayni ak masa ñaar nopp ña. Dañ ne woon bopp bi boo ko dee masa da ngay dem dellu si, dem ba nag moo nekk farata, delloo si ba sunna la muy ñaar. Ak masa nopp yi, masa nopp yi moom sunna la muy ñett. Mad madatun ak galaxndiku, istinshaaxun ak saraxndiku, istinsaarun ak fiiru. Tartiibu fardihi ak toftale farataam ja. Wa zaati lii almuxtaaru mooy lañu tànn. Dafa tegalewut sunna yi nañ tegaloo, daa wàññi rek bàyyi. Gis nga gannaaw ba mu tuddee masa bopp bi ak masa nopp yi mu door a indi galaxndiku. Galaxndiku sunna la ci njàpp, saraxndiku itam sunna la ci njàpp, fiiru itam sunna la ci njàpp. Galaxndiku mooy nga sex ndox mi yëngal ko yàbbi ko, loolu sunna la. Saraxndiku mooy nga indi ndox ba mu jege sa bakkan nga ñoddi ko ci sag noo mu dugg ci biir. Fiiru nag mooy nga jàpp ci say bakkan mel na kuy ñandu wal ndox moom mu génn. Yooyu lu ci nekk sunna la. Su fekkee da ngaa woor nag nga bañ koo soril def ko ci bunt bi rek Yi buntu gémmiñ gi ak buntu bakkan bi, ndax bu rëccee jàll koor ga day dog. Su fekkee wóoroo nag ñu bëgg booy galaxndiku nga ñoddi ko bu baax ba ndox ma sori ca biir gémmiñ ga, booy saraxndiku nga ñoddi ndox ma bu baax ba mu sori ca biir bakkan ba. Toftale farata ji nag moo ci mujj. Toftale farata mooy ni alquran tegalee faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni, nga tegalee noonu nga xam ne raxas kanam moo jiitu raxas loxo, kon na jiitu raxas loxo door caa topp. Raxas loxo yi moo jiitu masaa bopp, kon raxas loxo yi jiitu masaa bopp door a dikk. Masaa bopp itam moo jiitu raxas tànk. Kon nga tegale noonu alxuraan waxee ba tey sunna la. Kon booy wàññi juróom-ñaari sunna yi njàpp yi nga ne raxas loxo yi ñetti yoon ba ci tikku jara yi bi ngay tàmbale muy benn.